Ousmane Sonko bu ñëwut ak da solo dàllam ñëw, ah, nitam ñëw na te la ma wax ak kooka umpul Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg de, te maa ngi toog ci télévision, ah, du ma tudd turu kenn, mais bari na ña nga xamee ni que dañuy ñëw ci man di def leen teg man, di jëf leen teg man, di diisoog man, ah, ci la nga xamante tey boo ko xamante ne ah, mais lii naka la mën a nekk, mais du ma ko wax, dama lay waxal ni la mu leer.
Est-ce que dag ñoo bëgg a wax ni am na ñu jege Ousmane Sonko ñu ñëw ci wax la ni daa juum ci mbirum Adji Sarr? Am na ñu la ko wax?
Bu ma wax loolu, moo wax loolu, dama la ni am na ñu ma seet.
Non, dama lay laaj.
La ma wax ak ñooñu nag du ma la ko wax. Wax dëgg Yàlla. Du ma yoo wax ak ñooñu, du ma la ko wax. Xam nga tey la benn exemple rek. Xam nga bu ni bu dikkee ni que damaa ñëw ci waxtaan ci yow ak yow ci mbir nangam, nga jàpp ni que ndax kii ndaw lu wér la wala ndax kii la muy wax kii bu ko yëgee du ci dem. Ma ni ko diw moomu na woo diw sàngam wax ko ni ko ka ñëw seet si moom ko pour ma bu war ni ko firndeel. Donc dama lay wax rek, fii réew mi ñoo ko bokk, te nag wax dëgg Yàlla am na cër bu ma fi Yàlla jox, am na yaakaar bu nit ñi am ci man, am na ñoo xam ne doyloo nañ sama xalaat, am na ñoo xam ne daañu diisoo ak man, am na ñoo xam ne bu ñu toggee ci léeg-léeg bu ñu tolloo ci guta daañu ñëw seet si ma.
Le 8 mars 2021 mooy bis bi Ousmane Sonko dajeek juge Samba Sall ndem si Yàlla, ba ñu bàyyi ko mu bi def ko contrôle judiciaire. Dañ ni kilifa diine yeeg yeneen kilifa jaar nañ ci suuf wax ak ñëpp ba ñu fexe nu ñuy dalalee yëf yi. Kon dugal loxo ci ni tribunal yi doxee, xëy na texte yi ak loi bi da koy bañ, waaye léeg-léeg xëy na jamono moo koy laaj. Kilifa diine yi buñ ci duggee ak ñoom seen xëy na. Yow lan mooy sa gis-gis ni ñu ko defee noonu noonu la woon def Ousmane Sonko contrôle judiciaire bañ koo def mandat de dépôt? Est-ce que jàpp nga ni loolu moo jaadu woon?
Non, xam nga toujours la règle en droit pénal ci réew mu démocratique, réew ma nga xam ne dafa respecte droit de l'homme, la règle c'est la liberté. Détention mooy exception.
On l'applique pas sur tout le monde malheureusement.
Non, mais non, mais non, on l'applique beaucoup. Xam nga parfois aussi da ngeen xëy na dossier bi ngeen moo siw moom ngeen xam, waaye bu doon ku def ñu yóbbu la kaso, kaso yi kenn du fa xaj.
Kaso yi fees na ba noppi ndax loolu ndax tëjeegu métti
Non, non, non. Non, kaso yi fees na parce que xëy na tooxi doona yi bari na, te nit nañ ko yóbbu kaso du di gravité la mu def sax, xëy dafa amul représentatif, garant de représentation. Xam nga nit ka nga xam ne ni boo ko téyewul mu réer, dootoo ko gis. Yoon dalay may nga téye ko, wala xel dalay may nga téye ko, wala ka nga xam ne bu defee tooxi doona soo ko téyewul bu génnee nit dal ci kawam ndax la mu def, téye ko mooy intérêt. Juge bay apprécier ni kii kat dama koy garder ndax ordre public wala sécurité nit ki, kooku juge boo koy apprécier. Il faut que ñu nangu juge la ko Yàlla la ko yoon may moo di que mooy war a toog xool ni dossier bii pour ma mën koo càmbar ci sago, ci dal ak xel mu tey, xëy na nii moo gën mu doxale noonu. Bu fekkee ndem si Yàlla Samba Sarr.
Mais contrôle Contrôle judiciaire ba pare ñu téye passeport am, tere ko tukki itam.
Non, kooku juge bee ko xam ak lu tax mu téye ko. Xam nga juge bi
Ay avocat am yóbbu nañ clamé, bëgg ñu jël la ko passeport am, juge bi
Waaw, mais waaw, d'accord, mais xam nga aussi boo ma dëkkee, xam nga tey boo toppee wax ci xëy na sax Ousmane Sonko xëy na moo may juge bi lu tax mu bañ, moo taxaw fii daal di ni dootuma wuy ji. Am déet, dégg ko am déggu ko, parce que yow léeg-léeg doo dégg yu bari.
Xëy na waxi politique la woon ndax wuy ji na, signé dina.
Non, bul ni waxi politique la. Moom moo taxaw fii nii duma wuy ji.
Xam nga waxi politique tamit mënut a ñàkk ci yëf yi.
Moo taxaw fii nii duma wuy ji, am moo ko wax am waxu ko.
Mais dem li am solo mooy dem na signé ji.
Waaw, parce que ba mu non, lu tax mu wuy ji? Parce que xam na ni bu wuy ji xam na la ko cay fekk. Xam nga aussi tribunal du ñu toog fi ñoom di communiquer di wax naan que lii la ñuy def wala la ñuy def. Ba mu nee du ma wuy ji, ay avocat am taxaw nañ ni ko wuy ji, te xam na ni boo wuy jiwul la ko cay fekk mën na koo xam. Néew ma bu wuy jiwul woon dara na ko ci fekk de, mais xel mën naa jort ni bu ñu la defee contrôle judiciaire nga war a dem signé ji, nga bañ a dem signé ji, dafa naa ne que juge bi de bu amee fullaak fayda dina changer situation boobu. Kon xayrun wuy ji na, alhamdulilah. Parce que xam nga lan moo bon aussi, faut pas que ñuy dikk di encourager yenn mode de défiance yi à l'action de la justice. Bu ñu ko encourager, gis nga justice bu faible Institution yi bu ñu nasaxee, ñun ñëpp on est en danger.
Sànq taxaw nga fi joxoñ magistrat yi.
Non, mais
Jiiñ leen par parloo ci dossier bu la soxaloon.
Il faut une justice forte, il faut une justice crédible. Mooy combat citoyen bu nekk, ndax moo lay aar, moo may sàmm, mooy sàmm sama morom. Mais boo taxawee fii yow nga ni da ngay défier justice, dara fekku la ci. Mais kenn ku ko bu ëllëg si biir, keneen ku mën a def défier justice, dara fekk ko ci, mais dañ naan deux poids deux mesures.
Ousmane Sonko, noo gisee taxawaayam ci maire bu Ziguinchor bi mu gagné 100 at gannaaw ak palam?
Bon, enfin, xaw ma nu muy doxalee Ziguinchor pour le moment. Gis naa ni que war na defagul 3 ou 4 mois ci mairie Ziguinchor. Wax dëgg Yàlla, xaw ma nu muy doxee foofu. Gis naa ni daal
Mbedd yi mu soppi mbedd yi mu soppi tur yaak yooyu ak ñoom seen.
Bon, mbedd bi soppi tur yi, man defe naa ni que maire bu ne war nga mën a proposer conseil municipal ñu def ay délibération baptiser ay mbedd. Est-ce que jaar na ko procédure yi nga xam ne ni moom la yoon wax am déet? Xaw ma. Dégg naa ñu ni am na ay mbedd yi nga xam ne du mbeddu mairie bi, ay route nationale yi nga xam ne da koo baptisé, amul pouvoir bi. Xaw ma lu ci mën a lu ci am ak lu ci amut. Mais defe naa ne faluñu ko pour changer ay mbedd rek. Fal nañ ko xëy na pour salubrité Ziguinchor gën a baax, xëy na pour école yi, parce que compétence yi ñu décentralisé yooyu ñu jox collectivité locale yi, xëy na loolu tax ñu.
Waaye compétence décentralisée, waaye moyens yi.
Non, moyen.
Xaalis bi koy def moo amul daanaka ci mairie yëpp. Li ko dal moo dal ñeneen ñi.
Ah waaw Waaw, loolu aussi suñu collectivité locale yi xëy na amuñu doole, ndaxte taxes yi ñuy gagné yu ci bari du doy pour faj seeni soxla. État bi moo leen di jëmbali ak xëy na pexe maire bi am ay coopération yu koy may muy am yenn moyens yi.
Lu tax mu gagné Ziguinchor? Dooleem wala njuumteg Macky Sall ci ki mu taboon mu jiite liste Benno Bokk Yaakaar, Abdoulaye Baldé beru def yoonu boppam?
Ñaar yëpp a ngi ci. Ku nekk da nga am fief politique, am fa nga xam ne ni que fa nga bokk wala nit ñi daañu la gis ci foofu. Ousmane Sonko, mën nañ jàpp ni que Ziguinchor gis nañ ko, gis nañ seen bopp ci moom, ñu ci bari bokk. Mais aussi investiture Macky Sall baaxut.
Ku mu waroon tabb ci sa gis-gis?
Non, mais pour man résultat yi li mu joxe woon moo di que amoon na maire sortant, mu amoon principe ni que maire boobu dañuy reconduire, maire sortant yi la ñuy reconduire. Ablaye Baldé dekk coalition Benno Bokk Yaakaar. Macky Sall gisanteeg moom, Sénégal yëpp xam ko, Ablaye génn, Baldé gën wax ko ne man la ñuy fal, man la ñuy investir. À la dernière minute ñu changé loolu. Gis nañ ne que bu Macky Sall nitam yëpp àndoon nag Ablaye Baldé, xëy na résultat yi mën naa bañ a demee nii. Donc kon ñaari raisons yi am na ci: division bi am na ci, mais aussi coefficient personnel Ousmane Sonko à Ziguinchor am na ci. Parce que aussi nag il faut lui reconnaître un mérite, Ousmane Sonko. Moi je l'ai toujours dit, bariwul un homme politique bu jóg dugg ci arène politique bi.
Ci diir bu gàtt.
Ci diir bu gàtt def résultat yi mu def. Ça aussi il faut le lui reconnaître. Maintenant, quelle est sa marge de progression? Résultat bu nekk ak élection bu nekk ak résultat yi muy indi ak ni ñu koy jàngat.
Élection.